Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Kàddu yu Alioune Sall di jëwriñ gi ñu dénk mbirum communication ci diwaanu Sénégal lañ koy njëkkee, gannaaw ba nga xamante ni nag Cheikh Bara Ndiaye am na ay kàddu yu mu yëkkati woon nag jëmale ko ci mbirum CNRA. Aliou Sall nag daal na koy tontu nag ne Cheikh Bara Ndiaye daal beneen yoon bala ngaa waxati na nga renseigné wu bu baax a baax, ndax bëri na jamono bi ay kàddu ya nga xamante ni yaa ngi ko yëkkati te maîtriser woo ko. Mu nekk daal nag ay kàddu tontu ya nga xamante ni moom Aliou Sall tontu na ko kii di Cheikh Bara Ndiaye. Moom itam sax nag ñëwaat bu baax baax nag ci yenn ci ay kàddu ya nga xamante ni daal ñu ngi ko yëkkati jamono bi teg ko ci yenn ci ay bànqaasu tasukaay xabaar, waaye tam itam nag ci yenn ci ay critiques yu nga xamante ni daal ñu ngi koy jëmale ci ab télévision mbaa lii di nag ab presse écrite. Lu ñu ci mën a jàpp daal nag moom Aliou Sall di ministre de la communication nag li mu xam ne rek moo daal nag doy na sëkk nag itam ñuy wax ay kàddu ci réseaux sociaux, waaye loolee daal bu demee ba àgg foofee ne ca pencum ndaw réew mi nag moom joriñ bi nga xamante ni moom la ñu dénk mbirum communication nag da ciy àddu. Waaye tamit dem na sax nag bay wax daal ci liggéey bi nga xamante ni nag tey jii ni CNRA am na ko ngir nag régulariser la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay kàddu yu ñagas yu nga xamante ni yenn saa dañ koy daal di nemmeeku. Mbokk yi, Badara Gadiaga daal nañ koy bàyyi mu ñibbi nag, waaye moom sax neen daal libération itam daal dafa mel nag lu nga xamante ni dañ ko daal di tënk, ndax daal moom Badara Gadiaga neen daal diggante 7 heures jëm 21 heures dong la mën a dox, ndax daal au delà de 21 heures mënta génn dem fenn. Mu nekk daal nag ak condition bu nga xamante ni tey jii daf koy tere dem participer ci émission bi nga xamante ni émission bu siiw la ci télévision Futurs Médias. Ci fàttali nag moom Badara Gadiaga daal gannaaw ay kaddu ya nga xamante ni mu ngi ko yëkkati woon ci benn plateau télévisé daal, loole nag moo taxoon nag yoon wóoloon ko ba sax caabi fete ko ginnaaw 10 fan ci weeru novembre bi nga xamante ni nag weesu nañ ko sax. Neen daal nag amoon na lii di liberté provisoire nag, waaye loolee fekkoon sax parquet bi nag daal di ci opposé, waaye nag bi la yoon daal bàyyi nañ ko mu ñibbi ca këram. Ñu itam nag xaar daal itam nag beneenub jugement bu nga xamante ni tey jii dina ko teggil lépp lu nga xamante ni daal nag ay itam nag lënt lënt la ci dem ak dikkam fii ci biir réew mi. Mbokk yi, 53 ci ay migrants lañ daal di jàpp foofee ne ca diwaanu Warang. Ñu def liggéey bi nag ñoom ñoo di waa brigade de proximité bu Nianing. Gannaaw daal nag ay xibaar yu nga xamante nag yoroon nañ ko daal diggante 1 fan ci weer décembre jàpp 2 fan waxtu yi 3 heures du matin daal itam nag jàpp daal 53 ci ay candidats yu nga xamante nag ñoom ñëpp daal leen rek moo nekkoon seen liggéey moo di yéeg ci ab gaal dem mbëkk ji. Ci seen biir nag am na ci ñeenti Guinéen ak 49 ci ay Sénégalais yu nga xamante ne daal nag ñoom ñëpp ñoom ñoo bokkoon benn bëgg moo ko mu daal awee foofee nekk ci diwaanu war a nag ngir dem mbëkk ji. Waaye daal nag loolee mujjewul entre ñoom sax ñu ngi ñuy xamal gannaaw bu ñu leen jàppee daal képp kenn ñoom daal yaa ngi joxe 40,000 jëm kaw nag ngir mën a bokk ci gaal gi nga xamante ne tey jii dina leen mën a yóbbu foofee ne ci diwaanu Espagne. Luñ ci mën a jàpp daal itam nag tudd nañ ci ñaari tur nit, keneen doo ci turu AM, keneen ON. Ñoom ñaar daal nag neen sax ñu ngi leen daal di verser la nga xamante ni moo di xaalis boobee ne jamono bii nag ñuy ak yéen ñoom gendarmerie ibn nañ ab l'enquête ngir ma teg loxo ña nga xamante ni ñoo encaissé xaalis boobee ne. Mbokk yi, ñeneen itam ñu nga xamante ni teg nañ leen loxo te commissariat d'arrondissement bu Thiaroye teg leen loxo, ñoom ñoo daal ay nit yu nga xamante ni nag dañoo créé woon ay boulangerie clandestine, maanaam daal ñoom daal ci ay bërëb yu nga xamante ni dañ fa doon defaree mburu, waaye nag qualité mburu bi daal baaxul, jaarul yoon ci set gi nag doy sëkk nag tax daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat itam nag daal di jël ay renseignement ci itam kuréel googee nga xamante ni daal neen sax mu ngi nekk foofee nekk diwaanu Thiaroye Ketali Diallo. Gannaaw nag biñ fa defee nag après daal fekk nag ay cadre yu nga xamante ni daal yu xaw a doy waar, ndax daal itam nag cadre de vie yu xaw a naqaree defaree li nga xamante ni moo di mburu, waaye tamit nag itam nag cet gi daal di des lool lool lool. Fekk fa nag itam nag ay jumtukaay yu nga xamante ni nag yooyu daal neen sax xaw nañ koo seexlu nag ngir muy dugg ci biir itam nag doomu aadama, waaye tamit nag ab somu xaalis loolu lépp daal daan nañ ko fa saisir. Itam nag loolee sax neen daal nag nekk tax ci wetu nag ay gaanuwaay yu nga xamante ni daal nag xel xalaatul woon mukk nag ay nit di fa defaree la nga xamante ni dafay dugg ci biiru doomu aadama. Ñoom juróom-ñaari nit yu nga xamante ni daal fekk nañ leen ci itam nag bërëb yooyu daal jàpp nañ leen saa daal leen jébbal ña nga xamante ni ñoom ñoo di seeni ay kilifa nag fas leen saa jox ña nga xamante ni ñoom ñoo di bërëbu attekaay ngir ñu xam ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi, ca diwaanu Njum la ñu daal di jëm na wax daal nag ci ab daje bu nga xamante ni daal diggante kilifa diine, kilifa aada ak tamit nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di autorité ya nekk nag ca diwaanu Njum itam daal fexe daal ba yombalal lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci nag yenn charge yu jëm ci mbirum daal mariage yi ak yi ci aju. Loolu nag moo daal nag guléet tey jii nag foofee nekk diwaanu Njum daal bis ni tey ak lu mariage neex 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 day itam nag varié entre 10,000 jëm 20,000. Loolu itam nag la magu dëkk ba daal di dogal daal neen nag bis ni daal Amatul beñe, amatul nag itam ay anytime ak yi ci aju ngir nag xumb xumbal ci itam nag yenn ci ay xew-xew yu nga xamante ne daal da nga doon nemmeeku. Ñoom daal neen nag bis ni day takk see daal 10,000 jëm 20,000 itam nag séddale, waaye la nga xamante ne nag moom moo di ay tàngal amatul, beñe amatul dara. Mu nekk daal nag ab initiative bu nga xamante ne nag neen daal leen rek lañ bëgg moo di ñu may xale yi ñu daal di dem sëyi. Nit ñoo itam nag yenn saa nag bu nit génnee àdduna nag yenn ci ay xeetu xew-xew yu nga xamante ni daal da nga ko fa nemmeeku, yooyu yëpp daal nag dakku na jeex tàkk foofee ne ci diwaanu Njum. Mu nekk daal ab dogal bu nga xamante ni sax neen nag ñoom ñu ngi sàkku kilifa ya nga xamante ni nag ñoo nekk fépp ci biir réew daal itam nag daal di koy copier ngir nag yu mel nii mu ne itam nag daal di sax fépp ci biir Sénégal. Mbokk yi, ñu doon daal nag ci ab benn mbir bu nga xamante ni ñu ngi ko doon attee foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Thiès, ñeel daal benn chauffeur bu nga xamante ni nag moom dañ ko doon atte foofee ne ñeel nag la nga xamante ni dafa jëndoon nag ay jur yu ñu sàcc. Moom daal nag neen saa loole nag mi ngi ko jëndee woon ci benn waay bu nga xamante ni mi ngi ko turu Ahmed, jox ko lu toll nag 25,000. Loolu itam daal di joxoon nag ka nga xamante ni moom moo di Ahmed moomee nag mu daal di koy jox jur yooyee ne moom daal nag ci noonee saa itam nag la daal di jël nag jur yi yóbbu ko ci àll ba sax ba itam nag am ko nga xamante ni daal moo romb seen jur yi nag yóbbu ko ca kër chef de village ba itam nag ni mu ñëwee moom mii di M Thiaw ci noonee nag saa lañ ko daal di jàppee yóbbu ko nag ci kanamu yoon daal jàpp nag moom dafa jënd la nga xamante ni nag moom moo di recel la. Luñ ci ma jàpp daal nag moom procureur ci àtte boobu nag leen resaako nag moo di daal na yoon def liggéeyam ci li nga xamante ni moom moo di situation bi, ndax daal yoon dafa tere jënd alalu la nga xamante ni alalu sàcc la. Mbokk yi, ba tey rek ci tribunal grande instance bu Thiès nag itam nag benn étudiante bu yokkitur SFay daal toll ci 24 at daal moom nag dañ koo daal di jàpp nag fekk ko sax muy tox la nga xamante ni moom moo di yamba. Moom nag yokkitur sa bee soxna dëkk nag ca kaasi ay dina fall daal neen sax moom daal dañ ko daal di fekk nag mu yoroon la nga xamante ni moom moo di ab joint wu yamba di ko tox. Gannaaw boobu nag lañ ko daal di jàppee sax yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca poste police. Moom nag li mu xam ne rek moom nag ab benn jakartaaman bu nga xamante ni mu ngi ki turu a saw moo ko daal di jox lii di chanvre indien boobee ne gannaaw nag biñ koy nag placé sous mandat de dépôt moom ak ki nga xamante ni daal moom moo di jakartaaman boobee daal neen saa dem nag moom daal ne avoué la nga xamante ni loolee lañ koy daal di toppee. Gannaaw boobu nag procureur jàngat la nga xamante ni moom moo di situation boobee daal neen saa nag moom mi nga xamante ni moom moo di étudiant bi daal nag neen saa daal yoon daan na koy daan 5 fanu kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd di nga xam sax ka nga xamante ni nag moom moo di jakartaaman moom neen sax 3 weer la ko yoon daal di daan ci kaso bu Thiès. Mbokk yi, mi ngi noonu, yi moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuuti ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey. Laata rek ñu ciy ñëw, fàttaliwaat leen bu baax a baax daara ji nga xamante ni dañ ko war a taxawal te xale yi fay jàngee nga xam ne nag bu ñu matul sax fi ngi nekk dañ leen fay génne. Loolu nag kon mbokk yi ñu tawat ñu ci woon ñu ne nag ñoom am nañu terrain, waaye daal ku leen dimbali ngir itam nag ñu am ci saa au moins ñaari néeg. Kon daal mbokk yi, mbir màngoog numéro Wave bi mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi. Orange Money bi 77 618 62 08, wala sax bu la neexee nga jënd ciment mbaa nga jënd suuf mbaa nga jënd fer. Mbokk yi, ñu dajale ko nag mbokk yi au moins sax bu ñu amee 10 tonnes ciment nag ak ay fer ak suuf daal mbokk yi mën koo yóbbu jébbal ko la nga xamante ni moo daara jooju. Mbokk yi, daañu ñëwaat ci njeexital émission bi. Mbokk yi, seen fait divers 18 tey doon ngeen dégg ñuy wax coowal ku ñu naan Lissa Tine. Moom nag dafa mel ni daal am nañu ne njort nañu ko nag Lissa Tine am na fu ñu ko gis. Ka ko wax am na benn waxtaan bu nga xamante ni daal nag sekk na ko ak suñu ay naataango. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teewlu.
Waaw, mbirum audio yi nag lu bees la ci dossier Lissa Tine, ndax man mbirum Lissa yàgg naa cee xeex, mais bi ma ciy xeex aussi aw ma ci woon information yooyu noonu. Mais ci biir xeex bi ci la loolu lépp ñëwee aussi, ndax tamit jotoon na maa jaar Rebeuss atum 2023 ci wàllu manifestation yi. Bi ma fa jaaree nag xamantoon naa fa ak ñu baree bari, ndax censure laa woon. Mais Yàlla boole woon na ma fa ak benn nit boo xam ne médecin la woon aussi, détenu la, mais dañu ko génne woon pour mu nekk ci infirmerie bi di faj aussi. Man ak moom ñu am foofu ay kóllëre aussi, chaque jour ñoo ngi déggante man ak moom diiraa ma génn ak léegi. Mais kooku gëj na maa woo jot ma nag, mais biñ demee ba le 9 octobre damaa woo jot ma, le 9 octobre bii passé nii. Bi ñuy déggante man ak moom, mu ne ma: "Kilifa gi, yow jafe nga de." Ma ne ko: "Temps yi de damay jéglu rek parce que dafa am ci benn combat bu ma nekk." Mu ne ko mbirum Lissa Tine bi nga xam ne dafa disparaître. Mu ne ma: "Lissa Tine moom ndax feeñagul ba léegi?" Ma ne ko: "Déedéet."
Bon, lan moo tax mu jékki-jékki ne ndax feeñagul ba léegi? Ndax dafa mo dañ ko mës a wax ay waxi Lissa Tine bi ngeen nekkee ci prison bi wala?
Waaw, Moom Lissa Tine nag, bi mu nee ma Lissa Tine ndax feeñagul ba léegi, ma ne ko ba léegi Lissa Tine ñoo ngi koy wër. Mu ne ma: "Ngom, man sama xarit nga, bëgg naa ñu waxtaan quoi." Mu ne ma ex si jëkkëram boobu noonu, man ak moom waxtaan nañ ci kaso bi, ndax maa ko doon faj, moom moo ko doon faj, moo nekkoon médecin am quoi. Ñoom ñaar bi ñuy waxtaan nag, moom expliqué na ko mbirum Lisa ni mu demee, ndax médecin bi coppam moo ko proposé ne ko yow, moo ko posé question ne ko: "Yow, lan lay toppee, lu la indi biir Rëbës?" Mu ne ko: "Man de sama soxna lan may toppee, sama soxna boo xam ne man ak moom dañu doon sëy, ñu am tuut tànk bu jigéen, après ñu divorcé. Mais bi ñu divorcé ñun ñaar, dama cee toppaat bëgg ko comme soxna, mais papa ji moo bañ. Léegi nag xale bi, bi ñu demee ba atum 2019, la 14 avril, xale bi man maa ko woo, maa ko fayal oto mu ñëw. Bi mu dikkee aussi, ñëw na ba ci man, mais dama koo jël yóbbu ko Côte d'Ivoire. Ma ko waaw, ma ko jëlee moom ex jëkkër ji moo expliqué lool. Nee na jël na xale bi mais da ko yóbbu Côte d'Ivoire, moom ex jëkkër ji. Léegi mu ne ko: "Lu waral nga def lool?" Mu ne ko: "Xale bi sama jabar la woon, ñu sëy divorcé, ma toppaat ci bëgg ko comme soxna. Léegi papa ji bañ ma koo may aussi, ma doon wan papa ji ne xale bi aussi manoo ma koo xañ. Loolu moo tax ma def loolu noonu." Kon lool vengeance la, da doon fayantonte. Léegi nag ci la ko médecin bi proposé ne ko: "Nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon, génneel doomu jaamur bi." Moom ex jëkkër ji aussi ci la ko wax: "Dinaa ko génne, mais pour ma génne ko dinaa bàyyi ba papa ji son aussi, ma wan ko ne ko xale bi aussi manoo ma koo xañ."
Maanaam day bàyyi ba papay Lissa Tine sonn, mu soog a génne xale bi. Mais ki nga xam ne moo di ex jëkkëru Lissa Tine confirmé na que ne moom moo jël Lissa Tine daal di ko yóbbu Côte d'Ivoire.
Voilà, confirmé na ko lool. Ci kaso bi la woon 2023. Léegi nag ci diggante bi ex jëkkër ji génne kaso bi, ndax dañu ko jàppoon ci lool aussi. Bi mu génnee, waa ji itam aussi tëj nañ ko, te biñ ko tëjee dañu ko yóbbu confant, mu dem médecin bi, waaw, mu dem camp pénal. Mais médecin bi, man ak moom le 9 octobre passé bi ñu déggante, mu ne ma: "Ba léegi ko ex jëkkër ji génneeku ko?" Ma ne ko: "Déedéet." Léegi nag ci la ma expliqué ne bëgg naa ñu waxtaan man ak yow, mais secret lay doon sama digganteeg yow, ndax kii li tax mu wax ma lii ba ma koy wax 2023 la, te bëgg naa aussi ma sàmmal ko secret yi, te man wóolu naa la aussi sama digganteeg yow. Léegi nag ci lan taxaw waxtaan man ak moom, mu explique ma lu baree baree bari. Léegi ci la ma wax ne xaaral ma woo ko. Su ma ko woowee téléphone, waaw, mu ne ma xaaral ma woo ko téléphone, su ma ko woowee téléphone dinaa waxtaan ak moom pour yéen ñaar boo leen mënee gisee, pour Lisa fu mu nekk incha Allah nga jëli ko. Léegi ci la ko woo, jotu ko. Bi mu ko woowee jotu ko, mu insisté jotu ko, ci la ma waat téléphone ne maa ngi koy woo mais jotuma ko. Léegi xaaral ma woo rakkam bi, benn frère am. Su ma ko woowee, joxoon na ma numéro am, ne soo ma woowee jotoo ma rek woo ma ci numéro bi, xaaral ma woo ko. Ci la woo, bi mu ko woowee aussi mu ne ko: "Sa waay de dafa jàpp, mu ngi ne léegi may ko tuuti rek mu pare rappelé la." Sur boobu noonu midi 30 la rappelé wu ko, mais bi ñu demee ba ay boor yi minuit 20 ci la ko rappelé. Ñoom ñaar ñu déggante, mu ne ko: "Yow Lisa, li ma la ci waxoon ak yow 2023 ba léegi, lan moo tax defoo ko?" Mu ne boobu noonu waxoon nan ma ne dinaa ko génne, mais depuis boobaak léegi damaa nekk sous contrôle judiciaire, mënumaa génn réew mi, mais bu fekkonte ne sama liberté am naa ko ba léegi kon génne naa ko. Ci la ko commencé proposé ne ko pour ma boole la ak Ngom Teranga aussi mu génne xale bi. Mu ne ko déedéet, Ngom Teranga mënu koo jëli, ku dëkk Bawal sax Lisa buy ñëw nekkul moom moo koy jëli aussi. Léegi nag ñoom ñaar ci lan continuer di wax. Mu ne ko: "Ana Lisa moom, ndax moo ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Lisa moo ngi ci jàmm bu baax, ndax man tey laa ko gën a bëgg, liñ ci li ci nit ñi xalaat lépp du ci am." Moom ex jëkkër ji moo confirmé loolu noonu. Voilà, mu ne ko.
D'accord, moo confirmé que ne Lisa mu ngi ci jàmm, moom ex jëkkëram, ba pare ne tey la ko gën a bëgg. Ndax médecin bi aussi jot nga ko laaj question ba xam ndax Lisa mu ngi ci jàmm, ci sagoom la nekk, la fa toogee, ak exactement kan la nekkal fi nga xam ne foofu lañ ko dénkaane?
Non, moom nag nee na ko Lisa instant bii nii àndut ak sagoom, àndut ak sagoom. Waaw, àndut ak sagoom mooy maanaam xel mi da koo tourné, ndax Lisa li mu jotoon dun maanaam fàtt na ko. Lisa li nekk ci kanamam lay dun, nii la ko waxee, ndax dafa da koo liggéey ba changé tur bi aussi, ndax nee na diira 3 mois man ak Lisa ñoo nekk. Li ma def ci moom nag, wëlbati naa xel mi aussi, en même temps tudde naa ko beneen tur. Lisa woyowul turu Lisa, même bu jàkkaarloo ak yow nga ne ko Lisa Tine du la woyu. Ex jëkkëram ji lii la expliqué médecin bi. Man bu fekkente ne kii dafa nekk sous écoute dina am problème, ndax ku ma dégg ni ma waxee ak moom di nga xam ne kii nii xamoon na ci dara, te man nan maa toppee comme complice. Ma ne ko noonu loolu du ci am.
Waa ji nekkul sous écoute pour maanaam moo man koo rassurer, dalal xelam aussi. Léegi nag ci noonu mu ne ma waxtaan naa ak sa waay, mais Lisa mu ngi ci jàmm bu baax, tey la ko gën a bëgg affaire yooyu. Maa ngi wax ak moom nag ndànk ci suuf, ndax tamit maa ngi ko doon laaj numéro magam bi sax, mu ne ma loo koy doyee noonu, du ma la ko jox ak yooyu noonu. Léegi nag man diiraa may wax ak moom, maa ngi koy enregistré, ndax tamit mbirum Lisa depuis boobaak léegi maa ngi ciy xeex, maa ngi wër ay preuve fu ne, bëgg naa mbirum Lisa jeex, ñu jàll ci leneen, parce que itam ñun sénégalais yëpp la intéressé, ndax Lissa Tine jigéen la, yaay la, rak la, doom la ci ñëpp. Kon mbirum Lisa, képp koo xam ne fab nga Lissa Tine teg ko sa place rek, dina metti ci yow quoi. Ndax man mii de sama conscience tranquille mayut ma ma toog gisuma sama rak bu jigéen mu nekk ci plein bi, xaw ma fu mu nekk, may tëdd di ko bàyyi lool. Ci sama bopp laa ko teg quoi.
D'accord, mais bi nga xamante ni confirmé na que ne Lisa mu ngi Côte d'Ivoire, ñëpp yaakaaroon na ne Lisa dafa génn àdduna, ba ñu si bëri naan famille wam nañu ko dëjal, ndax moom Lissa Tine dafa am ñenn ñu mu nekkal Côte d'Ivoire wala ci yenn loxo yoo xam ne foofu la ko jël ngir teg ko fa.
Moom waa ji nee na Lissa Tine fa mu nekk moo ko fa teg. Fa mu nekk moo ko fa teg nag, boo ko déggee am na ñu mu ko bàyyeel. Voilà, am na ñu mu ko bàyyeel. Pour man lii nii bu ñu tijji woon enquête nii, pour man lu war a yom lay doon, ndax waa ji bu ñu xoolee ay téléphone am, def réquisition, xool numéro yi muy dégganteel aussi, yaakaar naa enquête bi warul sori quoi. Ndax tamit boo déggee man bi ma waxee wàllum audio yi, ma wax ci gën ci internet bi, damaa waxoon ne yoon damaa war a woo muy procureur wala muy siis bi aussi, ndax tamit propos yi ma def nekkul propos yu ndaw. Koo xam ne 2019 ba 2025, 6 at yoo xam ne dafa disparaître, kenn gisu ko, kenn amul ci moom benn information, ma génn ne diw de wax na ma lii, jëkkër ji moo ko wax, ki nga xam ne moo déplacé woon Lisa, ne Lisa moo ngi dund, deewul, Lisa fa mu nekk maa ko fa yóbbu. Man ma génn wax lool ci internet bi. Dama ne li ma doon xaar mooy bu ma xëyee la lan demee procureur convoqué ma.
Mais yow jot nañ la convoqué, jot nañ la déglu aussi?
Non, loolu lépp amu ci. Ma ne ko loolu lépp amu ci. En tout cas daal man li may wax, wax naa ko ci, maa ngi toog di déglu heure bu ma procureur soxlaa, maa ngi fi, dew ma fenn. Bés bu ma siis convoqué aussi dinaa ko wuyu ji, voilà.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Waaye daal ak lu mënti am nag, moom kaawu Lissa Tine moom nekk na kaa bu nga xamante ni Sénégalais yépp ba tey rek ñu ngi xippi seen bët di xool, ndax daal dañ ko itam nag yàkkamti lool. Ndax tey jii ñu bëri daal koo ci wax tey jii nag Lissa Tine génn àdduna daal dina kontaan lool, ndax ñëpp pressentiment yooyu lañ daal di am par rapport ak situation bi nga xamante ni daal disparaître na ko. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan. Lii moo nekkoon tey seen fait divers. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci jeexinta bi rek, ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Dafa am benn mag bu baax, mbokk yi, bu ñuy wax Alaaji Ibu Saaxo, nee na xëccoo matu ko, yàkkamti itam matu ko, yootu matu ko, yukkamtalu matu ko, ndax ku ne la war ci yow Yàlla dina ko def ci yow na mu waree, heure ba mu waree, fa mu waree. Njëkkante du tax nga jot si, diib du tax nga ñàkk ko, dara mënu koo sotti lu dul Yàlla àndu ci. Mbokk yi, kon dégg ngeen baat yu mu wax. Kon àdduna na da ngay xam ni rek jarul xëccoo. Même boo nekkee ci bërëbu liggéeyukaay, bul xëccoo, lépp luy sa cër dinga ko am. Yow maanaam nekkal ku nga xamante ni daal dafay sax ci sa liggéey rek, nga tënku ci charte yi la tegal. Waaye tamit jarul yàkkamti. Gis nga nit boo waree doon sëriñ, ay taalibe wér la. Même boo nekkoon, nga jéggal ma, nga mel ni Ama Thiam sama cousin buy itam nag nekk rek ci dëkk bi di compter ay pot lampe, yàgg-yàgg ay taalibe dañ leen la wër, ñu lay ziar si, ba ci président de la république mën na laa seet si. Waaye loolu nag bañ a yàkkamti, ndax nit nag boo xëccoo lu ak seegul nag la ci fekk yaa tooñ sa bopp. Kon daal mbokk yi, li Serigne Fallou Mbacké wax naan tokk tokk moo gën yuréet, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Macha Allah, nit ki lépp loo war a am danga ko am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nit sa wërsëg même bu nekkoon ci jëwu gaynde danga koy jot. Kon bu ñu yàkkamti, bu ñu soxorante, bu ñu iñaanante, mbokk yi, loolu moo nekkoon te yóbbal bi. Waaye nag mbokk yi, tëjee ko rek ak suñu daara ji nga xamante ni incha Allahu taala, mbokk yi, bëgg nañ nag ñëpp jàpp ci. Man sax su ma sañoon, maanaam nit ñi dañuy jënd ciment ak suuf rek, macha Allah, ak ay fer ba mu mat. Ñu fexe daal daara ji ni mu taxawee, ndax daal bëgguñu au moins fii ak début janvier daal fekk nag au moins mbokk yi taxawuñ projet bi, ndax daal dañoo bëgg rek fii ak weeru koor, ndax weeru koor yaakaar naa le 18 février la au moins. Daal képp ku Yàlla mën loo ci sa ñàkk, Yàlla dénk la teraanga, Neel kat alal bii dama koy jaamoo Yàlla, defal ko alquraanu karim. Wala tamit nag bu la Yàlla itam nag mayul sax nga jënd tonne ciment daal, mbokk yi, mën nga koo yónnee ci 75 525 52 16. Boobu mooy Orange Money bi, 60 astafurlah, boobu mooy Wave bi, 75 525 52 16. Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo jeexal rek, fu waay nekk ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax baax, macha Allah. Nuyu yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax baax, macha Allah. Haj Mamour Mbaye moom itam di ko nuyu bu baax, macha Allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia, di ko nuyu bu baax baax, moom mboolem ak ay rakkam, jaajëfal ko bu baax baax ci taxawu ba nga xam te ne nag macha Allah taxawu na ko itam nag ci suñu wàccub liggéey maam jooju di itam nag Adja Wuri Sow, nekkoon soxna Thierno Abou Dia. Mbokk yi, macha Allah, yàlla na taxawaay yi yàgg, macha Allah. Waaye tamit lii yàlla na fi gëj. Nuyu tamit bu baax a baax ala Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fall moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, président des Jam Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu tamit soxna maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu baax baax, macha Allah. Jaata Clarisse sama jigéen bopp moom itam, Pape Sène, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Hadj Moussa Dia, maa ngi lay ziar bu baax depuis Kidira, macha Allah. Nuyu tamit Jaaw Barcelona, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy nuyu. Ndiaga Diop moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Ibrahima Mbodj, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Ismaïla yooyu itam borom Suède, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Waaye daal mbokk yi daal, fu waay nekk rek ci biir réew mi, muy góor mbaa muy jigéen, muy mag mbaa muy ndaw, xamal ni nga rek macha Allah ziar nañu bu baax a baax. Tey nag mbokk yi mooy gàmmu Pire, ndokkeel ci nag bu baax a baax Imam Mansour Diouf, ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen ndam, macha Allah, Yàlla na bis bi jàll ci jàmm, incha Allahu taala. Mbokk yi, kon daal lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour, ànd ko Thierno Aboubacry Anne à travers Thiès Info. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.